Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat suñu téere bi Taalim Mutaallim Tariqu Taallum. Ñu ngi woon ci buntu bidaayatu sabqi wa qadri, maanaam tàmbali mbind ak ni mu war a toll. Ci loolu lay jàngale ba tey. Tey moom sunu ñetteelu mbind ci buntu boobu. Tey nañu ngi war a tàmbale wa fi shi'ri law zakaru Xaliil ibnu Ahmad rahimahullah fawaidun kasir. Nee na woy bii nga xamante ne bi kii naan Xaliil ibnu Ahmad moo ko woy, nee na am na njëriñ yu bëri yu ci nekk. Waqad qiila, nee nañu al ilmu min sharti liman xadama an yaj'ala naas kulluhum xadama. Nee na xam-xam de, al ilmu min sharti, xam-xam bokk na ci ay chartam, man ay condition am, liman xadama, képp ku ko liggéeyal moom xam-xam, an yaj'ala naas kulluhum xadama, mu jël nit ñëpp def ko ñu lay liggéeyal. Waaw, loolu kay yomb naa xam léegi, loolu yomb naa décortiquer. Ku ne gis nga ne Cheikh Ahmad Bamba, ku ne xam na ne nit ñi niñ koy liggéeyale, macha Allah, Cheikh Ibrahima Niass, Alaji Malik ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo ko waral? Dañoo liggéeyal xam-xam. Du caagin ka xam-xam bi, déedéet. Yow sëriñ bi la doon jàngal moom ngay jox cër, mu jàngal la, doo ñaanal la xam-xam bi barkeel, foo dem mu barkeel, ngay dund nga dee yëpp de barkeel day ba te ñëpp dañ la liggéeyal. Mu ngoog. Kon mooy al ilmu min shartihi, xam-xam bokk na ci ay conditions li man xadama, képp ku ko liggéeyal, maanaam ku liggéeyal borom xam-xam, an yaj'ala naas, xam-xam bi mooy def nit ñëpp kullum, ñoom ñëpp xadama, ñu ñëw di lay liggéeyal wala ñëw di liggéey, di lay jox ngir Yàlla, nga leen di ñaanal muy barkeel. Waaw, loolu mooy sarte, loolu mooy barke xam-xam. Waaw, mu ngoog. Kon wa yanbaghi li taalibil ilmi, war na ci ki sàkku xam-xam, mooy taalibe bi, an takuna mutaamilan, mu nekk koo xam ne day seetlu fi jami awqaati, mboolem waxtoom yépp, fi daqaa'iqil ulum, xam-xam yu xóot yi nekk ci biir xam-xam, du ci kaw nii rek, déedéet, du ci biir dégg. La woykat ba doon woy rek, def naa Youssou Ndour woon, nee na dégg-dégg dafa war a xóot. Waaw, mu ngoog, bul def loo jàng ci kaw rek, déedéet, dégg-dégg day xóot. Waaw, loolu mooy wax ji, mu ngoog. Kon wa yaataadu zalika tamit na yittewoo loolo, maanaam gëstu xam-xam yu xóot yooyu. Fa innama tudriku daqaa'iq bi taamul, nee na ndax xam-xam bu xóot boobu fi nga koy amee, tudriku fi nga koy jotee mooy bi taamuli. Waaw, mooy seetlu, seetlu rek, seetlu am na solo de. Wa li haza qaal qiila, ndax loolu moo tax ñu ne taamul tudrak, del seetlu nga jot xam-xam bu xóot, del seetlu nga am xam-xam. Gis nga loo seetlu rek am loo ci gis, muy lu baax muy lu bon nag, sikk amu ci, seetlu mooy lépp. Moo tax wala budda min taamul, nee na faw ngay seetlu qablal kalaam, lu jiitu ngay wax. Yow muy papa jeeg sëriñ beeg maître beeg lépp rek, na nga seetlu bala ngay wax, xataa yakuna sawaab, boo waxee wax ji nekk wax ji jub. Fa innal kalaama ka sahmi, ne wax dafa mel ni balu fetal. Fala budda min taqwimi bi taamul, faw nag kon nga jubbanti ko ci seetlu qabla rami, lu jiitu ngay sànni fett boobu. Allahu akbar. Xataa yakuna musiban, bu dul loolu rek bu dalee mu day baax wala mu bon rek. Waaw, day baax wala mu bon, kàddu moom su génnee fi mu dal day baax rek wala mu bon. Waaw, mooy wax yi ngay dégg ci réew mi léegi rek. Mooy qaala fii usul fiq, loolu dañ koy wax ci cosaanalu fiq ci xam-xam, day haza aslun kabir, loolu data bu rëy la, seetlu. Wa huwa an yakuna kalaamul faqih, moo tax dafa war a nekk kaddu boroom xam-xam, an munaadara, ko xam ne dañ koy xool di koy xoolee xam-xam bi taamuli, nay seetlu li muy wax. Moo tax boroom xam-xam bala ngay wax, surtout wax yi nekk ci réew mi léegi nii, du lu jóg rek sëriñ wax ci, déedéet, nay seetlu bala muy dugg ci wax yooyu, parce que wax dafa garaaw. Xiila moo tax mu ne raasul aqli, bopp xel dëgg-dëgg, fi ñu naan kii dafa am xel, bopp xel, an yakuna kalaamu bi sabuti wa taamul, na fekk kàddoo mu nekk kàddu gu sax bu waxee, wa taamul mu nekk kàddu goo xam ne dañ koy seetlu, maanaam day seetlu waxam te waxam day sax. Waaye bu fekkee ne kilifa dafay waxam du sax, waxam amul seetlu, waaw, musiba rek. Qaala qaa'il, moo tax boroom xam-xam bi mu ne, woykat mu ne usika fi nazmil kalaami bi xamsa in kunta lil muusil shafiqi al mutia laa taxfalan sababal kalaama waxtuhu wal kayfa wal kam wal makaani jamia. Nee na maa ngi lay digal, usika maa ngi lay digal fi nazmi kalaam bi xamsa, na nga tënk sa kàddu ci juróom yii. In kunta lil muusi, su fekkee yow da ngay dénk ak shafiq al mutia, maanaam sa xarit, sa soppi bu la topp, Di déglu say wax, na nga tënk sa wax si juróomi. Li si jiitu laa tax falan sababal kalaam, li tax nga doon ko dénk, bul fàtte sabab boobu, muy benn. Wa waxtu ak waxtu bi nga ko doon dénk, bu ko fàtte. Wal kayf ak lu tax nga dénk ko. Wal kam mi ak wax ji nu mu toll, dafa bari wala dafa néew. Wal makaani jamian ak bërëb bi nga taxawoon wala nga toogoon di wax ak moom, loolu bu ko fàtte. Allahu akbar. Sa kàddu boo ko tënkee si yii, doo juum, doo juumle. Bu ngoog. Kon wa yakunu mustafida fi jami ahwaal, taalibe bi na nekk ku njëriñu ci mboolemu fu mun ci mbiram yëpp, jami ahwaal mbiram yëpp, wala awqaati min jami acheikh, waxtoom yëpp na ci nekk kuy njëriñu ci mboolemu nit ku mu gis rek na njëriñu si moom. Moo tax qaala rasulullah sallam, yonente bi ne alxikmatu daalatul mu'min, xam-xam bu ñu xereñe réeru jullit la woon. Aynama wajadaha axza, fépp fu mu ko fekk na ko jël. Xam-xam bu njëriñ ci jullit la réeroon, fu mu ko fekk rek na ko jël. Bul xool nag fi mu jógee, ci dof la ak nit la ak xale la ak mag, jëlal rek. Wa qiila xuz ma safa, nee nañu dañuy wax ci proverbe arabe yi, dañuy wax ne xuz ma safa, yow jëlal li set ci wax, wa daa ma kudre, nga bàyyi li lënt ci wax. Li nga wax bu amee leer nag leerul, yow bàyyi ko fa, mais bu wax bu leer moom jëlal, mën nga see commentaire, waaye wax bu leerul bu ci sax jéem a wax. Kon nag wa sami'tu, moom nee na sami dégg naa cheikhu imam ustaazu Faxruddin al-Kashani rahimahullah taala daf doon wax ne kaanat jaareetun abi Yusufa, nekkoon na benn jéebéeru Abu Yusuf rahimahullah, amaanatan inda Muhammadu rahmatullah alayhi, ke ñu naan Muhammad moo ko yoroon, moom lañ ko dénkoon. Fa qaala laha Muhammad, benn bés Muhammad ne jéebéer bi: hal tahfizina fi hadha al waqt min abi Yusufa fi fiqi shay'an? Waaye yow fii nga toog nii, est-ce que am na loo wottu ci fii hadha al waqt, ci waxtu wi may wax ak yow, min Abu Yusuf mi nga nekkaloon, am na loo xam ci moom ci wàllu fiq dara, fi fiq shay'an, dara daal? Fa qaala, mu ne laa, déedéet, illa annahu kaana yukarriru, lu dul daawoon naa dégg muy baamtu di wax, wa yaqulu saxmul dawri saaqidun, cërug bu wëraalu wadd na. Loolu nag boo demee ci ñi def miraas, lu wax ji foofu la nekk, waxin la. Waaw, mu ne fa xafisa zalika minha, Abu Yusuf mi mu daal di ko, moom Muhammad mi daal di koy wootu, maanaam daal di dégg wax jooju ci jéebéer bi. Wa kaana masalatu mushkilatu, nekkoon na masala boobu mushkila, dafa jaxasoo woon ci ala Muhammad rahimahullah taala, moom daf affaire daf ko jaxase woon. Fartafa ishkaalu bi hazal kalima, bés boobu la ishkaalam boobu, maanaam jaxasoo, bés boobu la teggeeku, bés boobu la yëkkatiku ci kàddu googu, mu xam ko. Kon njëriñu fu ne la mën a fu ne la mën a amee. Mu tax mu ne fa alima, moom Aba Yusuf mu daal di xam ne anna istifaada, nekk ndeka njëriñu kat mumkinun min kulli ahadin, mun ngaa njëriñu ci nit ku ne, jàppandi ne nga njëriñu ci ku ne, xale ak mag ak dof lépp. Léeg-léeg dof wax wax joo xamante ne bi yow mën nga see jëlee xam-xam bu bari. Wa li hada qaala Abu Yusuf rahimahullah taala, moo tax mu ne qiila lahu, ñu ne ko bi ma adrakta ilm, waaye Abu Yusuf nan nga def ba am xam-xam? Qaala, mu ne mastankaftu min istifaada, musuma réeréylu di njëriñu si ku mu munta doon, xale ak mag moo si yem, jigéen ak góor ak màgget. Wa ma baxiltu bil istifaada, musuma nay it ci njëriñu, lu ma gis rek dama koy jël. Qiila li Ibni Abbas rahimahullah taala, wax nañ it Ibni Abbas bàyyi tax yonante boobu ne dañ ko ne woon bi ma adrakta ilma, nan nga def ba am xam-xam? Fa qaala bi lisaanin saulin, làmmiñ buy laaj, wa qalbin aqul, ak xel muy xellu. Gis nga, da ngay laaj, buñ la waxee ba noppi nekk nga takk ko, waaye nga laaj ñu wax la, doo ñu ëllëg ñu ne mun ah fàtte naa liñ ma waxoon, amul njëriñ. Wa innama sumiya taalibul ilm, li tax ñu doon tuddee ñi doon sàkku xam-xam de démb, ñu leen doon tuddee sàkkukat xam-xam, maa taqulu, li ñu doon wax, li kasrati maa taqul maa yaqulu, li gënoon a bari li ñu doon wax fi zamanil awwal, ci jamono bu njëkk ba, maa taqulu fi hazil masala, ku nekk day ñëw ci kenn nekk waaw yow nan nga déggee masala bi, nan nga déggee masala bi? Su ko defee ñu waxante ko. Moo tax wa innama tafaqaha Abu Xanifa rahimahullahu taala bi kasrati mutaara. Abu Xanifa lu tax mu bari xam-xam, borom ngir boobu dafa mudaara mooy sànnante ay masala, ñuy tontu moom tam muy tontu, wa muzakarat ak fàttalante xam-xam, fi dukaani xiina kaana bazaaran, ci bitigam boobu da doon jaay, mais ku ñëw rek da waaye yow lan nga déggee masala nangam bi, gis nga. Wa bi hada yu'lamu, nee na lii moo tax ñu xam ne ana taxsilul ilmi, ndax ndekete kat jot xam-xam, am xam-xam, wal fiq yajmu maal kasi, mun naa boolewu ngay liggéey di wut xam-xam, mun naa nekk, mun ngaa liggéey di jàng, mun na nekk. Wa kaana Abu Xafs Kabir rahimahullah, kii moom tamit yaksibu wa yukarriru, daawoon a liggéey tey nafar ay mbindam. Kon taalibe dafa war a am liggéey, taalibe dafa war a am liggéey di jàng. Mu ngoog. Fa in kaana laa budda li taalibi ilmi, su fekkee nag faw mu sàkku xam-xam, minal kasbi, mu liggéey. Lu tax na sàkku xam-xam waaye liggéey li nafaqati iyaali, ngir mu mun a dundal ay mbokkam, wa xayrihim, ak ñu dul ay mbokkam yépp. Kon fal yaktasib wal yukarrir wal yuzakir, na dem liggéey, na dem jàngi, nay fàttaliku it di fàttalante. Wala yaksulu, bu mu tayal. Wala sa saxiix badan, waaye nekkul nag wérgu yaram wala ak xam-xam ak xel uzurun, mu nekk ngànt boo xam ne fi tarki taalumi, da ngay bàyyi jàng wa tafaquh ak wut xam-xam. Mu ngoog, loolu boo ko defee rek da ngay am problème. Waaw, mu ngoog. Mu ngoog. Kon fa innahu la yakunu afqaru min abi Yusuf rahimahullah. Kii kenn gënu ko am xam-xam moom Abu Yusuf mi. Waaye nag walam yamna'uhu zalika min tafaqquh, liggéeyam boobu terewul mu bari xam-xam. Kon fa man kaana lahu maalun, képp ko am alal kasir bu bari, fa ni'mal maalu saalih, kon aka baax alal bu baax li rajuli saalih, mu nekk ci loxo góor gu baax, al munsarif, ko xam daf koy joxe fi tariqi taal ilmi, ci yoonu xam-xam. Kon incha Allah loolu day njëriñ lu bari. Kon bu incha Allah ñu fa lañ teg ba suba ñu ñëw ci qiila li aalimin bi ma adrakta al ilma. Yal na Yàlla defal dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.